Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne ñu ñuy suivre fu ne ci àdduna bi, di mbokki internet yeeg ñi nga xamante ne tey ñu ngi ñuy suivre di ñu déglu. Ki nga xamante nag mooy Bamba Thiam di suñu confrère, Yàlla def nekk ni mu nekk suñu nit, ñu bokk métier mi, bokk liggéey bi. Yàlla def li nga xamante nag ndogal gu xamante ne ku dal ci kawam, waajuram bu góor moom moo réer. Réer bi nag xam naa ne mu ngi ko commencé jël nag li nga xamante ne mooy tuuti temps, commencé jël quelques jours, parce que depuis avant ñoo tabaski ba léegi la. Tey nag ñu ñëw fas yéene toog ak li nga xamante ne ni maam mooy kilifa kër gi, mooy suñu yaay booy tamit, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne ni koy ci njëf benn déclaration rek. Képp ku gis góor gi ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi, nga jàppale ñu ko, indi ñu ko. Yàlla na ko Yàlla nag feeñal ci jàmm ak salaam, mu feeñ ci ak sagoom tamit, xam nga dara bañ a manqué ci moom tamit. Loolu la ñuy ñaan tamit, di wax tamit nit ñi nga xamante ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, internet bi, di wax Bamba Thiam nag suñu confrère, ñoo bokk li nga xamante ne mooy milieu presse bi, ñoo bokk métier mi. Yàlla dogal nag li daal di dal ci kawam, dañ ciy fas yéene ànd ak moom nag ci li nga xamante ne mooy ci taxawaay beeg lépp nag. Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax. Maa ngi sant suñu borom, di julli ci yaa Rasulullah ak i saabaam, di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Waaw, ni nga ko waxee noonu rek la, muy Baye Saliou Thiam. Moom moo ñu moo dem. Min ne suba la tabaski. Ba nëg ni si gisuñu ko. Tadam ak njabootam dañ koo soxla. Ñu tàllal nag àddina bépp suñuy bëgg-bëgg ak seeni bëgg-bëgg, lépp dëppoo ngir rek di ko ñaanal suñu borom Yàlla dellusiwaat ko ci njabootam. Muy bàyyi Xaadim Caam, muy bàyyi Aatumaan, di bàyyi ñu maan naa, di bàyyi Mataar Caam, di bàyyi Fatma, di mu yaayi Modou Lo, càmmañu Asu Caam ak Awa Yombe. Lépp ay loxo di ñaan Yàlla mu ñibbisi si jàmm, fekk di si jàmm. Baye Saliou yi nag nekk na nit koo xam ne di kilifa, ñëpp a ko soxla. Xaritam yaa ngi ñëw, dëkkandoom yaa ngi ñëw, ñëpp jaaxle nañu. Kon nag ñun daal dañuy ñaan Yàlla rek Baye Saliou Thiam ñibbisi si jàmm ak salaam. Képp koo xam ni tam ci julliti Yàlla gis nga ko, dinañ la jox adresse bi, soo ci wootee rek bu soobee Yàlla dinañ ko jël si. Kon ñu ngi tàllalaat àddina bi yépp loxo. Waaw, Baye Saliou Thiam nag fu mu nekk ak njabootam soxla nañ ko. Waaw, këram gu mag nag mooy Géejawaay. Waaw, di kër Maguette Thiam. Kër Maguette Thiam mooy këram gu mag, mooy aawoom. Waaw, beneen këram gi ma nga teen ba, ñu koy wax Kumba bi tey. Waaw, man soxna Ndey nag bu sëñ Abdou Karim maa nekk fii Touba Thiaroye. Waaw, lépp benn la nag, ndax ñun ñëpp benn lañu. Waaw, njaboot gi yëpp benn lañu, ndax kenn ku si nekk yaa ngi jóg. Waaw, yaa ngi jóg, sa njaboot a ngi jóg. Naka jekk ñun suñu lépp benn la woon. Kër gu ñu ko defee rek, kër googu def nañ ko beneen kër. Kër yëpp benn la. Xaadim mii nag di sunu doom, di baayam, di léppam. Waaw, ànd ak nag ñi nga xam ne ñooy liggéeyandoo ci liggéey bi bu rafet bi ak bu taaru bi, tubaarkàlla macha Allah, yéene rek baayam ñëw. Waaw, kon tamit ñu ngi sàkku ñaan ci ñëpp rek. Waaw, ñu ngi sàkku ñaan ci ñëpp rek. Baye Saliou ñibbisi. Waaw, Baye Saliou nag soxla nañ ko lool, ndax day kilifa goo xam ne keroog manqué nañu. Bi ñuy tabaski manqué nañu torop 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 torop. Xam nga kilifa gu génn gisuloo ko, xamoo ci lu mu ne, Yàlla rek moo xam. Kon xam nga ni kooku manqué na la. Waaye nu ngi koy ñaanal Caam fu mu nekk, Yàlla ko Yàlla indiwaat ci jàmm. Waaw, Baye Saliou Thiam ñibbisi, sa njaboot ñëpp soxla lañu. Li ki na laam di wax naan bul sa ngéem, Yàlla boo gaawee sa ngéem Caam, ñibbisil, soxla nan la. Waaw, bàyyi caba Caam, bàyyi daba, bàyyi biraan biraan. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan Yàlla ci kàttanam ak yërmandeem, Yàlla na ñibbisi ci jàmm daal la ñuy ñaan. Ñu ngi tàllal àddina bépp loxo, fu ko waay gis rek, ak rajo yeeg télé yeeg site yeeg yépp rek, tàllal nañ leen loxo. Fu ko waay gis rek, dina la jox adresse boo xam ni boo ko ci wooy rek ngeen ko jël si.
Mais njortoo nañ ne dafa jotee noo kenn wala mu am lu ko naqari dara ci wala loolu lépp bàyyi woon ci xel ci lu ko xam ne ko métti.
Déedéet, kenn defu ko dara, xanaa mag rek. Xam nga mag rek doy na coono. Waaw, dañuy wax naan boo juróon naan Yàlla na ngay doon mag, waaye bu mag ñëwee rek nga doyal. Waaw, mag rek moo ko jàpp, amul benn problème. Waaw, mag rek xam naa dafa gëlëm. Waaw, gëlëm te rek moo ko jàpp. Waaw, dafa gëlëm. Xam nga boo gëlëmee rek dootoo xam yaa xale bu ndaw yéen a yem. Waaye amul benn problème, amul benn problème. Waaw, dara jotu ko, macha Allah, dara jotu ko. Waaw, ñun daal ñu ngi ñaan Yàlla daal fu ko àddina gisee rek, adresse bi ñu joxe rek, fu Ci woote rek bu soobee Yàlla dinañ ci jot. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan Caam nga ñibbisi si jàmm ak salaam. Sa njaboot jaaxle nañu, say dëkk jaaxle nañu, say am di jàmm jaaxle nañu. Kër gi dañuy ñëw, tabaarkàlla macha Allah, Baye Saliou, Baye Saliou. Ñaan yooyu ñuy ñaan nag, yal na ko suñu borom nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Touba Njaaréem.
Mais ban jour ngeen jort ne que ni carrément que ni ñëwut, wala ngeen jort ne quitté na fële ba diggante bi si yoon bi mu am ay gàllankoor yi ko ci daal?
Suba la julli daal, suba la julli, ay boori ngoon yooyu rek, ay 4 heures, 5 heures yooyu daal la, foofu daal la dem. Waaw, biñ ne suba la julli ci lañ ko mujjee gisee. Waaw, bi ma ko gisul nag ba asamaan set laa woo rakkam muy caamaas, ma ne ko paa bi day gisuma ko. Mun ma looy wax ni? Mu ne ma, ma ne ko waaw, gisuma ko de, ndax mi ngi ni julli jot na sax waaye ñëwul sol ay yéreem. Te bu julli mosaana jot day ñëw sangu sol ay yéreem dem ànd ak waa këram dem julli ji. Mu ne ma kon xaaral ma woote kër gu mag. Ñu woote kër gu mag, kër gu mag ni nekkul fi. Boobu daal nañ ko gëj a gisee. Waaw, ba ndëgg ni si kenn toogul nag. Njabootam gépp ñëpp a ngi wër. Waaw, ñëpp a ngi wër, kenn desul. Dëkkandoom yaa ngi wër, xaritam yaa ngi wër, ñëpp a ngi wër. Baye Saliou Thiam ñibbisil nag, maa ñor maa jigéen ñibbisil, ñëpp a ngi lay seet, jaaxle nañu, sa njaboot jaaxle nañu. Waaw, kon nag ñoo ngi koy wax àddina bi yëpp. Waaw, ñoo ngi koy wax àddina bi yëpp. Bàyyi Aatu Maan Caam la, bàyyi Asu Caam bu golf. Waaw, bàyyi Xaadim Caam, doomi Ndey Caam, ajaratu Ndey Caam mu ginnaaw raay, foofu it adresse la. Waaw, kon nag ñu ngi koy ñaanal daal na ñibbisi rek ci jàmm. Baye Saliou Diall, ñoo ngi ñaan daal Caam maa joro maa jigéen nga ñibbisi rek, sa njaboot jaaxle nañu. Waaw, ñu ngeen di sant tam yéen itam, yéen ñi ngeen ay doomam ñëw taxawu ko, indi seen lépp, indi seen lépp ngir jëmmi Xaadim, te xam ni papaam moo réer, ngeen taxawu ko. Kon yéen itam ñu ngi leen di ñaanal seen liggéey bi, yal na ko Yàlla yokk ba mu jëm ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw kaw, te yiw gi yàlla nañ ko bokk.
Jërëjëf, ñu ngi leen nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Doon laaj tur bi nan la?
Maguette Thiam la.
Maguette Thiam.
Waaw.
Lan la nga ci góor gi nga xamante ne moom moo réer di boobu ak léegi ñu di ko wër, bu ñu fex ba gis ko?
Waaw, góor gi sama papa la. Tooñ bi, mbalak bi, lépp la ñuy def maak moom daal. Waaw, te sama papa la, dama koy maamoo. Waaw.
Tey maanaam ci diggante diir bi nga xamante ne dem na ci, sentir leen kenn ku mu amaloon problème ci kër gi wala loo xamante ne mooy tax mu disparaître dem yoonam wala affaire yooyu noonu daal?
Macha Allah, moom amul benn problème. Ku ñàkk problème mu ngi noonu. Du jug, ah, man de fekkewu ma fu muy jàppantee ngir dara. Amut ak problème ak kenn. Moom kay foo ko fekk moom mooy dox ci problème jàmbur yi di ko arranger. Waaye kenn mësul dégg ne kaay àtte Baye Saliou wala kaay jàpp Baye Saliou. Fekkee gu ma ko kon. Waaw, ci ay problème jàmbur rek lay dox, di ko làkkati, di ko jubbanti.
Ñu ngi xool ci période bi nga xamante ne bi mu réeré mooy ci période élection yi, bu day nekk loo xam ne tiitaange njàqare lool, ah, parce que actuellement ñu ngi ci période campagne yeneen ak yeneen. Actuellement nan nga ñuy dundee li nga xamante ne mooy réeru paa bi ci côté li nga xamante ne mooy ci pression bi et cetera?
Ah, macha Allah, dañuy am tiis ak nakar rek. Dafa metti nga am sa waajur mu yar la ba nga toll nii nga toll, nga xëy bis gisoo ko. Xëy na comme ni ko sama yaay ji waxee rek, gëlëm moo ko jàpp. Ndax boo xasee âgé yenn âge yi, sa xel commencé naa jaxasoo, yàqale yay yem. Mais macha Allah, këram gii mu nekk fii di ci taan Ndey Mbaw di sama goro, chaque jour da koy toppatoo. Dañoo demoon bu wutal ko balise boo xam ne buy dem moom lay takk pour en cas bu amee ñu mën cee jàppandiku pour feeñal ko. Parce que c'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois. Waaw, mi ngi koy li mu koy dal mi ngi bëgg a bari. Mais bii dafa fekk mu dem ci suñu kër gu magam fee fa la bàyyi li mu doon takk. Loo tax réer bi sax xaw a garaaw nii, mais lii daaw ko woon arrivé. Jaaxle nañ parce que 5 jours dafa bari di jàpp semaine. Dafa bari torop si mag boo xam ne xamul dara, xamul dul njabootam. Waaw, xamul dul ñetti këram yi dong muy dem. Waaye fu mu nekk rek yaakaar naa ne xolam dina ko wallu, ndax jëf ju baax ji mu jëf ci nit ñi ak jëf ju baax ji nga xam ne ngi koy def ci doomu jàmbur yi. Kon yaakaar naa nit xel yeey xalaat lu ñaaw rek na xel a mel noonu. Mais yaakaar naa ni du tumaranke parce que def na lu baax fépp daal, macha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, di ñaan di leen ñaanal yéen waa télé bi. Di nuyu sama mag yi Bamba Thiam.
Ñu bokk lépp nakar gi ba tax na mu indi leen fii. Ñu ngi leen di ñaanal kawete, njokkute, ndam fépp fu ngeen mënti nekk rek, Yàlla ngeen sut seeni maas. Di ñaan na képp koo xam ne gis nga suñu papa ji di Baye Saliou Thiam, di chef de di délégué de quartier Baye Laay Serigne Assane. Waaw, macha Allah, ko ci gis rek nañu ci jàppale, ndax ñun sonn nañ torop, sonn nañ, lekkuñu, naanuñu, suñu activité yëpp dagg na. Waaw, jërë ngeen jëf. Ku ko gis rek nga wooñu ci numéro yi nga xam te mi ngi daw ci suuf. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Gis ngeen kàddu yi nga xamante ne am na fii, ñu waxtaan waxtaan bu am solo ci li nga xamante ne mooy Baye Saliou Thiam mi réer. Ñaan rek Yàlla na ko Yàlla feeñal, feeñal ko ci jàmm ak salaam. Ñaan la ñun nag, ñun waa Guédiawaye, waa Xenaan sax ñoo ñàkk suñu chef de quartier dem ba kii Bamba Thiam. Man xaw ma ne suñu chef de quartier dafa réer. Di wax ne waaw, Baye Bamba Thiam la kooku, àdduna war nañ cee jot, war nañ cee jàpp, ñu def taxawaay ba incha Allah ba góor gi feeñ. Yàlla na Yàlla def jàmm nag, Yàlla na Yàlla feeñal ko jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.